للمصطفى نويت ما يجدد سنة الخرى وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنة الخرى وإني أحمد. يهينني على سواب سمد بجاه خير الخلق نعم الجيد. أسأل خير العالمين الأحد. نعم الإله الأكرم الموحد.
أعوذ بالله.
لله حمد.
بسم الله. إن وليي الله. حسبي الله وما توفيقي إلا بالله. بجاه جار البديع وخديم الشفيع. بسم الإله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقن لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. صدور قوم يشرحا للدين والنور والإسلام كل حين. فلله الحجة البالغة، فلو شاء لهداكم أجمعين. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi fii tey ci seen jataay bi nu fas yéene tàmbali ak yéen ci seen jokkookaay, seen jumtuwaayu xarala wi nga xam ne moom lañ duppee cheikhibrafal.com. Ñu fas yéene, incha Allah, ci ndimbalal Yàlla ak kàttanam, defal leen ci jataay buñ tuddee alxikmatul baalixa, xikmatun baalixa, incha Allah. Mu fas yéene di jàkkaarloo ak yéen ci weer wu nekk 15 fan incha Allah. Di fas yéene jël xikma muy li tubaab di wax proverbe, di ay wax yu gàtt te am njariñ te ëmb xam-xam bu baree bari, nga xam ne bu xam-xam doon am soow, mën nañ ne mooy dax ba, bu doon leneen it mën nañ ne mooy yuq ga wala yuur ga. Di xam-xam bu am solo boo xam ne suñu Borom dafa wax ne képp kum ko jox, jox na la yiw wu bari, waaye itam nag wax na ne ci loxoom la nekk te moo koy jox ku ko soob. Yu'til xikmata man yashaa wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kasira. Yiw wu bari woowu nag nga xam ne da ko sotti woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mu bokk ci géejam yooyu muy géejug xikma, mu daan ci nandal saxaaba ya ko waroon, awliyaullahi yi ñëw ginnaawam ak aqtaab yi di nàmp ci leeram, mu di leen ci nàmpal. Sunu sëriñ, sunu kilifa gu baax gi, as Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, duy ca loo xam ne mënee su ko misaal. Sëriñ Musaa Ka dafa wax ne géejub xikam gam daa dëtëm ba ne ko secc mook ñoñam, mësee fu caa nàndal ko xam. Wax ne toqin nga rek doy na xarnu bi. Loolu Sëriñ Tubaa dund ci yonent bi, naan ko ci moom ci géeju xikmaam googu nag, moo waraloon mu daan ko sotti ci mag ñim yaroon. Sëriñ Tubaa dafa amoon méthode supérieure bu doy waar. Ci biir njàngalem sëñ bi ngay fekk sëriñ bi raw gum raw jamono. Raw gum raw jamono moo tax lépp lu jamono indi, boo ñëwee ci njàngalem sëñ bi da ngay yëg ne moom romb na loolu. Alphabétisation ba mu xewee yàggut te weesuwut lu dul Nit ku weesum njàng ci ay at, nga jël xam-xam yakkal ko ko ca làmmiñ wam nàmp, maanaa jël xam-xam sotti ko ci làmmiñu nit ki muy làmmiñ wam nàmp, waris muy dem di jëlaat weneen làkk di ko jàng, di ca sonn, di ca sonn, di ca sonn, def ci ay at door a jël xam-xam. Bari na njàng yu baree baree bari, balaa nit kee jàng xam-xam dana dema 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 dem ba jàng lu baree baree bare, te fekk aw làkk rek lay jàng, waaye jàngul xam-xam. Ñu baree bari ci université la ñuy tàmbalee njàngum xam-xam, nga xam ne diggante bi ñu jàng ay at lépp ci aw làkk rek lañ koy def. Sëriñ bi nag xam ngum xamoon loolu moo tax mu jël xam-xam bu sell bu am solo boobu muy xikma, nga xam ne maanaam bu ñuy wax xam-xam xàmmee tax, bu ñuy wax kon xam-xam xikma tax, ndax lépp loo jàng te déggoo ko amul benn njariñ, loo dégg it te jëfewoo ko amul benn njariñ. Kon xikma mooy xam-xam bu xereñ buy fekk lu lënt lu jafe mu tënk ko ci ay baat yu gàtt ak dégg jamono ak dégg Yàlla. Ci misaal, xikma daal lu doy waar la. Bu fekkoon ne buñ demee incha Allah ba ca kanam danañ ci gën a joxe ay leeral lan moo tàqale alxukmu wal xikma, tañ mën ko jàngat ci diggante Xadir ak Muusa, ndax dafa mel ni kii dañ ko jox xam-xamu xikma, kii ñu jox ko xam-xamu xukmu. Li tax kiy jàng xam-xamu xikma di wute ak kiy jàng xam-xamu xukmu itam, incha Allah buñ ko xoolee foofu danañ ko gis. Moo tax alxikma muñ dëgg lay laaj. Bi ko Muusa di jàng, Xudar da ko wax ci njëlbeen gi ne ko kuy jàng xam-xamu xikma doo mën a muñ. Innaka lan tastatia ma'i sabra. Foo fekk kuy jàng xikma bu góorgóorluwu dëgg du mën a muñ, ndax day fekk lu mel ni lu jaaduwul ci kanamam. Boroom xikma bi moom da koy jaadul, te Yàllaa koy xamal li tax mu jaadu, ndax lu agseegul la. Day fekk lu lëj mu lijjanti ko. Waaye rek ci tënk, sëriñ bi daal ñoroon na ko lool ngir alphabétiser réew mi, tàmbale ko ca mag ña ko waroon. Mu liggéey ci liggéey bu rëy. Taxoon na mu sàkk ay bindkat yoo xam ne ci wolof la leen di bindloo, ay taalifkat, ay wolofalkat, ñuy bind lim doon bind ci arab di ko bind ci téere bi, ñu koy yekkaat ci wolof, di bind melo yu baax yi ab jullit war a mel, di wattandikuloo nit ñi melo yi ab jullit war a wattandiku. Waaye itam ñuy jàngale sëriñ bi ci mbindum wolofal moomu, di tagg ay jikkoom ak ay meloom ak lim daj ci Yàlla ak fi mu jaar ba agsi fi mu agsi ak nim doon yare taalibe yi. Loolu lépp def nañ ko ci ay wolofal, di ko riime ni nga xam ne arab yi daan way ci awzaanul buxur yañ doon waye xaafiya yi yépp, mag ñi liggéey nañ ci liggéey bu am solo ci làmmiñu wolof. Kon sëriñ bi liggéey na ci làkk wi liggéey boo xam ne néewaane ngay gis ku ko liggéey. Looloo waraloon nag mu daan wut kees, def lu ci suuf, ñu lay ko ba mu set, def ci suuf ba mu fees, mu ciy tombal mag ñi tomb yooyu. Nga xam ne loolu ci jamono tey mooy alphabétisation, ndax jàngal wolof kat mi ngi yem ci damane mu ne ha, ndax mag mi ñëw di sàkku xam-xam te fekk muy mag, xam nga nekk ci daara moom dana weesu, waaye jàng moom du wees. Sëriñ Malick Basin si danaan wax ne yëng di laaj lu mu soof soof moo gën ne yëng te xamuloo dara. Ne yëng di laaj lu mu soof soof moo gën ne yëng te xamuloo dara. Sëriñ bi looloo taxoon mag ñi daan ñëw ci moom te weesoo jàng, da leen daan yakkal xam-xam ci ay baati wolof, ci ay tomb. Te loolu mu leen di yakkal kat niveau lay doon boo xam ne nit ki mënoon nay jàng lu baree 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 bari te du àgg ci xam-xam boobu. Ndax wax naa leen ne yuuru xam-xam yokku ga la leen di yakkal ci ndab. Loolu waraloon mu sàkk ay ñu wutal ko ay kees, layal ko ci suuf, mu di ca tombal mag ñooñu, ndax ku ñëw di jàng te àgg ci at yu toll noonu nga bëgg koo jàngal ay xaraf, muy ijji xam ay xaraf, dem ba muy boole ay baat, Di xam jumla mufiid, war a am nas, nga war ko koo firil. Loolu dana yàgg lool. Yaakaar naa bala nga koy jàngal faratay njàpp ak sangoog yu mel noonu, bala nga caa noppi sax mën naa wuy ji boroomam. Ndax balay am lettre, di am phrase, di am texte, mu ñëwaat nga di ko firilaat, loolu rek mën naa yàgg. Loolu taxoon sëñ bi méthode supérieure bu am solo boobu nga xam ne ci la daan jàngale, ci la daan yare mag ñi, moom la ñuy njëkke tàmbali nag ci xikma yi, muy waxi tombi sëriñ bi, doora nag wàcc ba ci tomb yi nga xam ne, wala xikma yi nga xam ne ñim yar daanañ ko wax, te dajale nañ ci incha allah yu baree bari. Waaye dañoo bëgg itam buñ ci jëlee benn, ñu seetluwaat ko bu baax ba bala ñoo delsi, xalaat yu ngeen ci am ak njàngat yu ngeen ci am, bu ñu dajawaatee ñu nafar ko, door a jàll ci beneen tomb. Ndax ay baati wolof ma nga ci biir, ndax sëriñ bi ku jekkoon làmmiñ wi la, ku jekkoon làkk wolof la, ku ko déggoon la, ku ko daan waxta du ci kooj daray baati tubaab it ci la bokk. Muy liggéey boo xam ne bu ñu demee ba ci kanam danañ waxtaan diggante sëriñ, liggéeyu sëriñ bi ci wàllu wolof. Waaye rek ñu ñëw kon tey ci ñeenti tomb yoo xam ne daf ko tomboon di ci jàngale jëflante bi nit ñi mën a jëflante ci kaw àdduna, ci kaw suuf, te loola rek moo mën a jur jàmm, moo mën a jur ak dal ci àdduna, moo mën a jur jàmmi àdduna, moo mën a jur it jàmmi àllaaxira. Looloo waraloon sëñ bi daal di tomb yenti tomb. Yenti tomb yooyu, benn bu ci nekk mu bootal ko mbaa mu ron ca suuf ga yetti tomb. Yenti tomb yooyu, benn bu ca ne yetti tomb ña ngi ca ronam. Yetti tomb yu ci ne di firi wala di leeral benn tombam. Dafa tomb wax ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne digaale yent la. Digaale yent la. Nee na àdduna ji yenti digaale rek moo fi am, ñeent rek lañuy jëflanteel ci wàllu digaale. Loolu lay bëgg a leeral. Mu ne digaale yent la. Ñu ne ko yent yan? Mu ne diggante jaam ak boroomam, diggante mbokk ak mbokk, diggante ab jullit akub jullit, diggante jàmbur ak jàmbur. Yent yi, yenti digaale yi la tomb ci yenti tomb. Tomb bu ci nekk mu def ca ron nga yetti tomb. Tomb bu njëkk bi nga xam ne mooy diggante jaam ak boroomam la jëkk a wax. Bi mu tombe benn tomb bi daal ne Yàlla sunu borom. Tomb beneen tomb daal ne sa mbokkum jege ñaale, am na ñu naan sax sa mbokkum laqarab. Tomb beneen tomb daal ne sa mbokkum jullit. Tomb beneen tomb daal ne jaambur bi nga dëkkal. Kon yenti diggaale yooyu la bëgg a leeral. Tomb bu njëkk bi nga xam ne mooy Yàlla sunu borom. Mu ne Yàlla sunu borom, ñu ne haa, mu ne yett yi moom ngay jëflante ak moom. Lum la digal na nga ko def, lum la tere na nga ko bàyyi, lu mu dogal na la neex. Lum la digal na nga ko def, lum la tere na nga ko bàyyi, lu mu dogal na la neex. Loolu la tomb ci tomb Yàlla sunu borom, ñett yooyu la ci wax. Mu ñëw ci tomb ñaareel bi, muy sa mbokkum jegeñaale. Mu tomb ci suuf ñetti tomb. Bokk pexe, bokk yéene, bokk lu ngeen am. Bokk pexe, bokk yéene, bokk lu ngeen am. Loolu mooy Li dox sa diggante ak sa mbokkum jegeñaale, ki nga bokkal famille. Mu ñëw ci ñetteelu tomb bi, muy sa mbokkum jullit. Sa mbokkum jullit, mu teg la ci ñett: soppante, wóoluxante, dimbalante. Soppante, wóoluxante, dimbalante. Bu la neex nga ne soppante, wóolonte, dimbalante. Ñett yooyu moo la war ci sa digg ak sa mbokkum jullit. Mu ñëw ci tombum ñeenteel bi, muy jaambur bi nga dëkkal. Jaambur bi nga dëkkal, mu wax la yett yi nga warloog moom: bu ko xeeb, bu ko bañ, bu ko yab. Bu ko xeeb, bu ko bañ, bu ko yab. Mel na ni kon nii sëñ bi jàngalee jëflante wala digaale wala xorma ormalante, yaakaar naa lii bu ñu ko déggee te jëfe ko, kenn du noonoo kenn, kenn du meroo kenn, te nit ñi ci jàmm lañuy dund, ci bëggante lañuy dund, ci soppante lañuy dund, te itam seen digg ak seen boroom it dana jag. Ndax bu ñu seetloo tomb bu njëkk bi mu ne Yàlla sun boroom, lum la digal na nga ko def, lum la tere na nga ko bàyyi, lum la dogal, lu mu dogal na la neex. Yaakaar naa ne sun boroom kenn mënta wàccoog moom, waaye bu doon ku ñuy wàccool, kuy def lum la digal nga def, lum la tere nga bàyyi, lu mu dogal mu neex la, bu dee ku ñuy wàccool ñu ne mën nga ne wàccoo nga ak moom. Bi ci gën a jafe nag mooy lu mu dogal na la neex. Léeg-léeg nga gis ku jàmbaare lool ci jaamu Yàlla, waaye nangu dogalub Yàlla dal te ko ticc rek. Bu ñu seetloo itam ci sa mbokkum jegeñaale moom, bu fekkee ne nim ne moom la ñuy ànde, nit ñi ànd nañ ko ak seeni mbokk, yaakaar naa ne coow yi am ak xëccoo yi am ak ñàkk déggoo yi am yépp mën naa dàqu bu boobaa. Ndax dafa ne sa mbokkum jegeñaale bokk pexe, bokk yéene, bokk lu ngeen am. Yaakaar naa ne nit nag su fekkente ne seeni pexe benn la, seeni yéene di benn, te lu ngeen am bokk, jàmm rekk ngeen mën a séq. Gis nga itam bi mu tuddee sa mbokkum jullit, daal di wax ne sa mbokkum jullit soppante, wóoluante, dimbalante. Yaakaar naa ne képp ku ko def ak mbokkum jullitam, lu dul jàmm du fa mën a am. Nit ki boo ko soppee mu sopp la, nga wóolu ko mu wóolu la, ngeen di dimbalante, jàmm rek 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 ngeen di mën a am. Mu des tomb bu mujj, muy jàmbur bi nga dëkkal. Jàmbur bi nga dëkkal nag, moo xam jullit la, moo xam du jullit, moo xam ci koñ bi la dëkk, moo xam sax da ngeen a bokk genn kër, mu luyee ci kaw, nga luyee ci suuf, waaye daal ab jàmbur la te yéen a bokk dëkk. Moo xam jullit la, moo xam du jullit, moo xam ci weneen xeet sax la bokk. Mu ne bu ko xeeb, bu ko bañ, bu ko yab. Yaakaar naa koo xeebul xeebu la, bañoo ko bañu la, yeboo ko yebu la, lu àdduna yàgg-yàgg du ngeen réeroo, jàmm rek ngeen mën a am. Kon gis ngeen ne njàngaleem Sëriñ Tuubaa moo mën a génne am réew ci des gannaaw, yóbbu ko ci ak jëm kanam. Sous développement daal bu ñu koy wax, njàngaleem sëriñ bi moo ko mën a génne ci am réew, yóbbu ko ci développement bopp xel, bopp xol, bopp ruux, bopp yaram. Kon tomb boobi moom lañu bëgg a bàyyee mbokk yi ba ñu del seeg jàmm incha allah. Am na ay baat nag yu ci nekk: baatub xeeb, lan mooy dëgg-dëgg xeeb? Baatub bañ, ku bañ nu muy mel? Baatub yab, yab mooy lan? Pexe, Yéene ak cofeel lu ci ne ak dimbalante yu baat yooyu itam buñ dajawaatee danaa leen ko laaj, kenn ku ne joxe ci xalaatam, ñu door a jël beneen bind bu bees incha allahu. Nii lañ ko bëgg a toppee, tàmbalee ko ci tombi sëriñ bi, door a ñëw nag ci tombi njabooti boppam, taalibe yu mag yi ak yeneen yi nga xam ne sax sëriñ bi daan na ko bind te bind ko ci arab, waaye danañ ko yakkaat ci làmmiñu wolof incha allahu, nu fas ko yéene bokk ak yéen. Kon in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.